Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waaw mbokk yi, li ngeen di gis nii moo nekkoon tey jii ci vendredi 1er décembre ci tribunalu Dakar, ñu ci doon àtte Oustaz Omar Sall. Waaye finalement àtte bi dañ koo dàq ba beneen vendredi bii di ñëw, incha Allahu taala. Ñi ngi soññ mbokk yépp ñu ñëw. Di leen xibaare ne leen mbokk yi, vidéo yii ñu leen di tegal dafa sedd xol lool lool lool. Lii day wane ne ahlu sunna ñoom ñoo nekk ci dëgg, te tamit ñoom la dëgg jaral lu nekk. Mbokk yi, nañ seetaan vidéo yii nii. Vidéo yii nii mi ngi am ci ginnaaw bi nga xamante ne dañ ne dañoo renvoyer procès bi. Ngeen xool réaction mbokk yi ak mbokk yi niñ fi feesee dal. Man de vraiment damay wax sama diggante ak sama borom, gisuma fa lu tolloog 10 tiijaan, 10 gisuma ko leen, gisuma leen fa. Gis naa fa ñenn nag, même li ma compté matul 10 tiijaan. Te mbokk yi dañoo fees dell dell ci salle yi. Te salle une moom mooy salle bi nga xamante ne moo ci gën a rëy daanaka, nga xamante ne salle bi dafa yaatu ba pare am étage. Mbokk yi dañoo fees salle bi ba feesaale étage bi ci kaw, ba nit ñi am ñoo xamante ni dugguñu. Mu nekk loo xamante ni nag lu am solo la vraiment. Barakallah fiikum. Xam naa ñu tegal leen ko, suñu paree ñu teg réaction wu Oustaz Omar Diallo xafidahullah ci mobilisation bi mbokk yi benn association def, muy ànd taxawu alxuraan ak sunna. Mi ngoog mbokk yi, li ngeen gis ni ci salle bi la. Lii ci suuf rek laa leen wan, te ci kaw étage bi wanewuma ko. Gis ngeen ko. Gis ngeen ko. Lii mësta am ci procès. Boo leen gisee leerul nii, dama doon génn boobu, nit ñi dañoo bari, sa téléphone mënoo koo yëkkati ci kaw, moo tax ma wàcce ko ci suuf, waaye di ngeen gis image yi. Lii mësta am ci tribunal Dakar. Xanaa xëy na peut-être politique nga xamante ne comme genre Ousmane Sonko ak yu demee noonu, waaye lii nii mësta am. Nga xamante ne tribunal boo fa duggee ñu mu naan teg, parce que dañoo tooñ Oustaz Omar Sall, bëgg ko jaay doole. Mi ngoog. Léegi nag bu ñu leen wanee suñu bopp, dinañ xam ne ñoom ëpp ñu ñu mbooloo. Ba pare tamit xëy na dañoo fekk ñun ñu yaru ci alxuraan ak sunna, moom moo tax yu bari duñ ci nekk wuuteeg ñoom. Waaye nag bu dëgg taxawee nag moom, dëgg daf ñuy jaral lépp lépp, jaral nañu sax suñuy bakkan. Waaw, li Yàlla subhaanahu wa taala di wax rek, walladina amanu ashaddu xubban lillah. Xam naa ñu ñëw ci beneen moon leen, nekkul benn rek, vidéo yi bari na lool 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 lool. Mi ngoog, benn ngi nii. Après dinaa ko dugal vidéo yëpp benn par benn, incha Allahu taala, bi ñu génnee la.
Léegi ana sufiyanke yi nga xamante ni ñoom ñoo ma doon tëkku, mënoo leen woon ñëw procès ba. Fii moom koo fi bëgg a gis duñ ko gis. Bu fekkee ne da ngeen di jaay fit, yéen yéenay ñan ngeen am droit di yokk ci diine gi, di wax lu leen neex, di saaga Yàlla, saaga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba pare léegi yéen ngeen ne ñun amuñu droit pour démentir loolu. Te ñun doo leen dégg fu mukk ñun fu ñu leen saagaa. Mi ngoog waaw. Nañu xoolaat beneen vidéo, suñu paree ñu teg réaction Oustaz Omar Diallo xafidahullah. Lii bi ñu génnee ci biti la.
Yenn sufiyanke yi nga xamante ni tijaan yi commentaire ci seen YouTube Daaru Sunna di ma tëkku wala di tëkku ñi mbokk yi, yéen boo leen ñu bëggoon a gis da ngeen ñëw fii nii. Des fois nit di ma wax naan ma lan moo tax wane woo sa image ak yu demee noonu. Man maa ngi nii laaxatuuma. Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Yaa axi kef xal. Waaw, yenn sufiyanke yi nga xamante ni tijaan yi commentaire ci seen YouTube. Waaw mbokk yi, gis ngeen tribunal bi nu mu mel tey. Tey tribunal bi foo tourné axbaab yi ak axawaat yi ñoom ñoo fi nekk. Waaw, daanaka benn tijaan nekkul. Moo lay wan ne dañuy caaxaan. Benn tijaan nekku fi, benn tijaan nekku fi. Moo lay wan ne dañuy caaxaan. Walladina amanu ashaddu xubban lillah. Waa mbokk yi, gis ngeen tribunal bi nu mu mel.
Léegi mbokk yi, xam naa ñu tegal leen, ndax vidéo yi bari na, ñu tegal leen réaction Oustaz Omar Diallo xafidahullah. Am na solo lool vraiment.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulilah, macha Allah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu jaajëfal bu baax, di jaajëfal waa ànd taxawu Alquran ak sunna ci taxawaay bu rafet bi ak mobilisation bi ci bés bi tey, teew ci ak teewit bu rafet, ànd ak discipline ak organisation ak jël mbir mi def ko seen mbir. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulilah, macha Allah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu jaajëfal bu baax, di jaajëfal waa ànd taxawu Alquran ak sunna ci taxawaay bu rafet bi ak mobilisation bi ci bés bi tey, teew ci ak teewit bu rafet, ànd ak discipline ak organisation ak jël mbir mi def ko seen mbir, ak yëg ne aussi sunna lañ war a défendre, défendre li nga xam ne moom mooy Alquran, défendre sunna, défendre borom xam-xamu Alquran, défendre borom xam-xamu sunna. Borom xam-xam yi ñu ngi def seen waar, mooy liñ jàng ñu jàngale ko. Loolu nag li nga jàng soo koy jàngale muy ilmu bi nga xam, ad daawatu ilayhi boo ci tege, booy def al ilmu da nga koy jëfe, al amalu bihi da nga koy jëfe, ginnaaw bi nga koy jëfe ad daawatu ilayhi da nga ciy woote. Soo ciy woote nag, as-sabru alal ada fii mooy ay lor dana la ci fekk, danañ la saaga, xas la, tuumaal la, tëj la xaj na ci, rey la xaj na ci, génne la sa dëkk xaj na ci, gàddaay loolu comme niñ ko defee yonent yi ak yonent suñu yonent Muhammad alayhi salaatu wasalaam, niñ ko defee aussi saxaaba yi ñu gàddaay dem Éthiopie ñaari yoon, door a gàddaay ànd ak yonent bi dem Médine. Kon yooyu yëpp ci la nekk, waaye dafay aajowoo daawa, dafa aajowoo toujours borom xam-xam buy jàngale, day aajowoo ku ne ci wetam di ko taxaw, ñu ne ci wetam di ko taxaw. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, saxaaba yi ñoo ne woon ci wetam di ko taxaw. Bi muy gàddaay, Abubakar moo indi war waay jox ko mu war, ñu ànd war. Asma du leen yóbbul lekk. Coono yooyu yëpp ñu daj ko ci. Kon borom xam-xam bi fu ñu nekk rek, buñ gestoo, dañoo war a gis ñi nga xam ne ñoom ñoo leen yar, jàngal leen xam-xam, sonn ci ñoom, sonn ngir diina ji, ñooñu def leen war a jaral. Parce que bëri diggante dëgg ak caaxaan, asira bañ al xaq wal baatil, mooy ñi ànd ak dëgg ak ñi ànd ak lu dul dëgg, safaan bi dafay continuer ba yomal xiyaam. Te kenn ku nekk am na ñu la représenté. War nit ku nekk war naa xool fan la bokk ak ñen ak ban côté lay représenté. Loolu moo tax mbir mi dafa laaj mobilisation, dafa laaj ay ndaw yu dogu, yu taxaw, yu ànd ak yar, ànd ak teggin, ànd ak exemplaire. Du ñu saaga, du ñu xas, waaye dañuy wax ci xam-xam, défendre seeni borom xam-xam, teg ko ci yar ak teggin, teg ko ci fulla, ci fayda ak ci mobilisation bu am solo comme ni mu amee tey. Ñu leen ci jaajëfal bu baax, taxawaay bi rafet na. Kon ñu ngi jaajëfal mbokk yëpp nga xam ne jóge nañ fu nekk, waaye rawatina mbokk yi nga xam ne Ñooy mbokk taxawu alxuraan ak sunna, ànd taxawu alxuraan ak sunna. Te taxawaay bi rafet na, te lii lañ soxla. Te nag ñu yëg ne day door a tàmbali, mbir day door a tàmbali, du yem fii. Kon ñoom nañ ci nekk ñoo xam ni dañ ciy bay seen waar. Mbir mën na àgg ci ba képp kuy tooñee ci daawa bi, di tooñ borom xam-xam bi, di saboote, di wax lu leen neex, di jaar seen tur, di wax lu dëgg, di sos, du ñu yem ak yow foofu, ñu yóbbu la ci yoon, yoon def liggéeyam. Loolu lépp ci liggéey bi la war a bokk. Jazakumullahu xayran wa ahsana ilaykum wa baraka fikum.
Macha Allah, mbokk yi, ñun ñoo ko dégloo noonu. Koo koy Oustaz Omar Diallo xafidahullah. Macha Allah, tey mobilisation bu am solo. Li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax rek: unsur axaaka zaliman aw mazluma, dimbali sa mbokk su tooñee, suñ ko tooñee. Waaw, su tooñee ak suñ ko tooñee. Suñ ko tooñee nag moom, nit ñëpp xam nañ ñu koy dimbalee, waaye su tooñee dañuy jàpp ci loxoom ne ko nag mbokk, da ngaa tooñ. Waaye nag tey Oustaz Omar Sall dañ ko tooñ. Mi ngoog, yéen mënoon leen fay nekk di wax seeni caaxaan, di wax yàlla lu nekk, yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu nekk. Diine gi ngeen caxat caxatee ko, yàqate ko ba nga xamante ni ñun suñuy doom wala nit ñi bu ñu ñëwee sax duñ xam la mooy diine gu wér, ndax ay bidaa ak ay bokkaale yàlla. Léegi ngeen bëgg ñu bàyyi leen ci terrain bi noonu, yéen ngeen libre ci. Pourquoi? Yéen yéenay ñan? Ndax yéen yéenay ay sénégalais kase wala yéen yéenay ay jullit kase? Ah, barakallahu fikum. Seen sëriñ si li mu leen jaral, yàlla lu ko raw la ñu jaral.